Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Góorgóorlu leen ci Alquraan, def leen ko lekk, def ko naan, ma nga bawoo ca asamaan, Jibril mu wóor mi andi ko. Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee ta jàpp ko.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, amma baad. Mbokk julli di, noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di maan mbégte di dellu si waat ci jotaay yi nga xam ne dañu dimbali ko Borom bi subhaanahu wa taala ci settantal téeréem bu tedd bii di Alquranul Karim, muy ndigal loo xam ne ci moom la bàyyi ko, moom Borom bi subhaanahu wa taala. Mu wax ci Alquran ne: wa hada dikrum mubarakun anzalnah. Ci suratu Saad mu ne: kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayaati. Téere bi man Yàlla maa ko wàcce, mu doon lu barkeel. La tax ma wàcce ko mooy ngir ngeen settantal ay laayam. Ci jotaay yi, incha Allahu taala, lañ bëgg ànd ak mbokk yi di leeral téere Borom bi subhanahu wa taala, di settantal ay Borom bi subhanahu wa taala, ngir jariñu ci, waaye jariñ ci mbooleem ab jullit. Comme ni ngeen ko xamee, dañ ci ànd ak Sëñ Xaadim Njaay Rachid, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk yi, defee ñu dugg ci wax tomb bi ñu war a waxtaan, incha Allahu taala.
Alhamdulillah, wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Sëriñ Seex, noo ngi lay nuyu, di jaare ci nuyu boobu di nuyu waale mboolem koo xam ne mi ngi sofoo jataayu Alxuraan bi di ko topp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala moom mi nu sant bu nuy fàttali nit ñi, ñu fàttali leen ci Alxuraan, mu nangul nu te barkeel nu te defal nu ay njariñ yoo xam ne yu law lay doon àddina ak alaxira.
Jërëjëf Sëñ Xaadim. Comme ni ngeen ko xamee, ci jotaay bi jàll noo ngi doon waxtaanee ci suuratu Qaaf, ñu saaru màgg boo xam ne ñu ngi wàcc Makka. Niki noonu itam ñu doon waxtaanee ci ràññiku gi nga xam ne saar wi ràññiku na ko. Incha Allahu jotaay boobu la ñuy wéyal. Nu war a dugg ci beneen tomb boo xam ni moom la ñuy wax mawduaatu haadihi suura. Ci wolof day wax mawdua, da koy tuddee wëpp su ma jumul, mooy thème yi nga xam ni saar wi làmboo na ko lañ bëggoon nga ñëwoon ñu ci Sëñ Xaadim, incha Allahu taala.
Alhamdulillah, wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Mën nañoo wax ne saar wi bari na lool ay tomb yoo xam ne wax na ci. Tomb bi nga xam ne moo ci gën a fees te mu def ko ci njëlbeen gi rek mooy wan nit ñi Alxuraan ak dayoom ci nan, ci naka, mooy da cee giñ moom Yàlla subhaanahu wa taala, jaare ko ci turam yi nga xam ne turu ràññee ko la ci ay turam, doonte am na yeneeni tur woo xam ne daanaka mën nga ne bokk ko ak benn téere muy Alquran. Gannaaw boo xamee ne indi na wenn loy woo xam ne muy aw xaraf wala lettre boo xam ne day wan arab yi ne leen wax ji day war ngeen ko mën a dégg. Su dee da ngeen a wax ne mën ngeen a wax lu mel ni itam, firnde ja Mooy aw loyo ngi nii woo xam ne ci seeni loy la bokk, muy Qaaf. Daa di giñ ci alquran, jox ko sifa boo xam ne day tegtale yaatu barkeem, yaatu ay mayam, yaatu ay ngëneelam ak xéewalam, muy baatu almajid. Bal huwa qur'anun majid, ca suratul buruj. Fii itam dane wal qur'anil majid. Almajdu mooy asharaf, mooy tedd nga. Loolu nag Yàlla da koy def léeg-léeg ci yennati saar, saar yi ca la bokk. Da ko ubbee alxuraan giñ ci. Yaasin noonu la ca def. Mu indee ñaari loy yoo xam ne moom moo xam lan la ci jublu, muy Yaasin, da caa teg giñ ci alxuraan, jox ko weneen meloo bokk la wi mu ko jox fii, muy alxakim, wal qur'aan alxakim. Noona boo demee ci suratu Saad wala Daawud, bam ne Saad, da caa teg wal qur'aani di dikr. Boo demee itam ca suratu aljaathiya, moom daa jaar ci alkitaab, wal kitaabil mubin. Noona ci suratu Zuxruf. Loolu lépp day wane rëyaayu alquran ak màggaayam. Bu dee saar wi moom daa ubbee alquran ba muy tëj itam mu tëje ko ne fa dhakkir bil qur'ani man yaxaafu waid. Kon jëlal sa baaraam nga teg ci tomb bu njëkk bi, muy wane ak aajar alquranul karim ngir mu màgg fi xoli doomi aadama yi, ndax moom màgg na naka jekk, ndax wax Yàlla la. Mu bokk ci woppa yi nga xam ne saar wi wax na ci, mooy lay woo xam ne matul aw lay. Yéefari bëgg koo jàppe aw lay, bëgg caa jafandu, te mooy rek ab xuppekat boo xam ne nit lay doon. Ñoom dañoo jàpp ne gannaaw Yàlla daa dem bay yónnee, kon warta woon a yónni nit ne ñoom, daa waroon a yónni malaaka. Borom bi nee na ah waaw, ay malaaka bu fekkoon ne ñooy dund fii ci kaw suuf di dem ak a ñëw, kon man su ma yeble ca ñoom malaaka laa yebal, ndax moo xeetoog ñoom. Qul law kaana fil ardi malaikatun yamshuuna mutma'innin la nazzalna alayhim min as-samaa'i malakan rasula. Kon lii ngeen di yéem mooy lan? Mundir boo xam ne ci yéen la bokk. Loolu day loo xam ne wax dëgg Yàlla matul aw lay, nekkul lu yéeme. Yemuñ ci waaye ñu tuumaal alquran, bëgg a jàppe mbir, jàppe ko noo xam ne demewut noona. Waaw, hada shay'un ajib. Sun borom Yàlla subhanahu wa taala dellu wax ne ñoom bokk na ci seen jafe-jafe mooy dekki mën na dugg seen bopp bi. Jàpp nañ ne ñoom buñ dee ba doon suuf, ba doon ñu suuf lekk, wax dëgg Yàlla di doonaat ay yeneen mbindeef daal, loolu seen xel daal nangu ko. Dalika raj'un ba'id. Waaw, borom bi tontu leen, xamal leen ne dekki moom li leen ci jaaxal, kàttanu Yàlla daa romb foofa. Doomu adama xam nga ne bu fekkee ne rob nañ ko fi suuf, yaram wi buy waay buy jeex du jeexandoo. Waxut qad alim naa maa tufnil ardu, ndax if naa bu koy def wala i'daam maa tudimul ardu da koy def mu jeexandoo. Waaye yaram du doxe noonu, yaram day jekk-jekk rek weewi wadd, yaxub yamar kiij ba, yaxub digg ginnaaw ba, yax bi woon ci pooj bi ñuy wàññeeku ndànk-ndànk. Loola borom bi nee na li nga xam ne suuf saa ngi koy wàññi ci seen yaram yi bu ñu leen robee ba àggal, loolu xam naa ko. Xam naa ko nag mooy kon su ma ko bëggee boolewaat du ma jafe. Qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Rawatina nga xam ne maa ngi téere boo xam ne moom lépp la sàmm, lépp la wat, ñaata kawar la kii amoon nag, dégg nga ma, ñaata liitar ci deret la amoon nag, Ñaata ci ndox la amoon ak loolu lépp. Wa indana kitaabun xafiz. Wane ne dara dalu leen lu may weddi dëgg rek. Dëgg boo ko xasee weddi da ngay nekk ci mbir moo xam day jaxasoo, maanaam mbir mu leer naññ moo xam ne doo laam-laamee, doo nattable, doo dem lee ko fekkale, loolu ci dëgg rek ko mën a amee. Moo tax ñoom gannaaw dañoo weddi dëgg, fahum fii amri marij. Kon jëm ci yëkkati alquranul karim ci njëlbeen gi, lu jëm ci wane ne dekk gi ngeen di weddi lu xel nangu la, seen xel yi daa mucc dong, waaye xel nangu na ko, leer na ci saar yi. Noonu itam wane waale leneen loo xam ne moo war a gën a rëy fii yéen sax, ba tax ngeen xam war a xam ne ku man loola war naa mën a dekkil jaam ñi, mooy lu mel ne asamaan si Yàlla bind ko. Ndax ci boo demee ci yeneen saar yi da ngay gis ne Yàlla danaan waaw ki bind juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, ndax kooku daa tële di dekkil ñi dee? Tont li mooy kooku warta tële ci loolu. Xanaa duñ siggi xool asamaan si leen tiim ni ma ko tabaxee, tabax bi ni mu dëgëre, ndax dëgëraayu asamaan ak talaay bi ndax gënta rëy yéen seen bind bi. A antum ashaddu xalqan amis sama? Tont li mooy as-sama ashaddu xalqan. Kon su fekkee ne mën na maa bind lu toll noonu mu tiim leen te dara teewu ko, war ngeen a xam ne lu ko gën a tuuti min baabi awla. Wa huwa ahwanu alay, wa huwa alladi yabda'u al-xalqa thumma yu'iidu wa huwa ahwanu alay. Mu daal di jaar ci asamaan wax nim ko taarale, nim ñàkkee li ñuy wax ay yërale, nga xam ne amul fenn fooy xool su bët di jàll. Ñëw ci suuf si nim ko tàllale, nim jële ay montagne ñu tee ko, nim saxale gàncax goo xam ne gu rafet la macha allahu taala, ngir ba léegi rek saxalal leen ne lii ñuy wax dekki seeni xel war na koo mën a nangu, da ngeen a xalaatul rek. Bam ca noppee mu jaar ci tudd ay xeet yu fi jaaroon yu jàlloon, yoo xam ne si ñoom ñépp kenn wàccoowu ca ak la nga xam ne dañ la ko yanoon, lañ la gàlloon, kenn ci ñoom xeet yooyu ku ca wàccoo ak moom amut. Kullun kadaba rusul fa xaqa waid, kadabat qablahum qawmu nuux wa asxaabu rasi wa thamud wa aadu wa firawn wa ixwaanu luut wa asxaabul ayka wa qawmu tubba. Gis nga ñoom ñëpp jaaroon nañ fi. Kon ñoom ñii di waa Makka di weddi yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, war nañoo xam ne yoon wa Yàlla jaaroo nag ña leen jiitu woon, bu ñu tegiwul seen tànk foofu lay jaar ak ñoom, ndax ay yéefar dong lañ, te seen yéefar yi gënuñu yéefar yële. Ak kuffaarukum xayrun min ulaikum, loolu ab laaj la, ndax yéen seen yéefar yii nii nekk biir Màkka dañoo gën maanaam ñële. Buñ leen gënee de moom, kon la muy tekki mooy ñee lañ leen def buñ leen ko def yéen. Waaye bu fekkee ne kéefar kéefar rek la, kon bay ba ngeen séentu la dal ñële mu dal leen. Sun borom Yàlla subhaanahu wa taala ñëwaat ne waaw, man bind bu njëkk bi ma leen njëkk a bind, ndax dama koo tële? Tële woo ko, ndax te ñi ngay waxal bind nga leen ba seen bind ba sotti. Kon boo leen laajee afa ayna bi xalqil awwal, war nañoo xam ne wax dëgg Yàlla tëlewoo jekki ba mu soob la ci sa coobare nga bind doomu aadama, binde ko nii nga ko bind nii, ndeysaan ak ñàkk rëyaay beeg, waaye xel mi noonu la rëyee, ni ko fas ëppee, ni ko gëleem ëppee, ni ko mbaam ëppee, waaye ànd ak loolu lépp xel mi ko Yàlla jox dem naa dema dem ba yegg ci su bëggee tukki sax léeg-léeg day yéeg ci kaw loo xam ne ci kaw asamaan si la jaar di dem. Te loolu bul fàtte ne ki ko liggéey mooy ka doon nàmp ca ween wa, bul fàtte ne mooy ka ne woon ci biirum ndeyam. Waaye Yàlla moo bëggoon ci boppam doomu aadama ñëw yilif àddina bi, yilifaale mboolem lu nekk ci àddina bi, am man-man lool ci ma di dugg ci biir suuf si, di génne jamaa yi, di génne or bi, di nangam ak nangam, di defar ay kër xay, sol yu rafet, di sol yu nes-nes, du lekk lu neex loo xam ne bu noppee ya nga xam ne ci wut da koy dem jox ko xar yaa yi ci aju.
Kooku Yàlla mi ko indi ci àddina xam na ne kii war naa mën a yilif àddina, te masuuliyaam rëy na lool ba jéggi dayoo. Suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala ne gannaaw tëlewuma liggéey leen yéen, wax dëgg Yàlla war ngeen a xam ne lënt mi ngeen am ci min xalqin jadid war naa mën a ñàkk. Kon di fàttali xeet ya fi jiitu woon ak fañ jaaroon ak fañ mujj, bokk na ci li saar wi leeral. Te waxaat na ko ci mujj gi itam ni nga xam ne alxuraan rawatina saar wi day indi dara ci njëlbeen gi dem ba ca mujj ga mu indiwaat ko di ko fàttaliwaat. Xam nga bi mu ne wal qur'aanil majid, dem na ba ci mujj ga mu ne fadakkir bil qur'aani man yaxaafu waid. Bi mu ne itam afalam yanzuru ila samaai fawqahum kayfa banaynaaha, demaan na ba ci biir mu ne wala qad xalaqna samawati wal ard wa ma baynahuma fi sittati ayyam, delloo suwaat ko. Ñii muy wax itam nga xam ne ay xeet yu fi jiitu woon la, wa kam ahlakna qablahum min qarn hum ashaddu minhum batsha fa naqabu fil biladi hal min mahis, di ko delloo suwaat. Doomu aadama yi ko mën a fàttaloo daa bari, moo tax alxuraan da koy fàttali léeg-léeg Yàlla day baamu di baamuwaat. Wenn saar wi rek mën na cee wax lii, waxaat ko ci, waxaat ko ci, di ko waxee ne ci anam ay pasin yu bokkut. Noonu saar wi bokk na ci wopp yi mu waxtaane mooy faatu nit. Li jiitu ak faatoom mooy li ñuy wax sakara, di wextanu dee, te ñëpp di ko mos. Kullu nafsin dhaiqatul mawt la alxuraan wax. Di ñaan Yàlla sa borom mu defal nu ak wayefal ci loolu, bu demee ba nga xam ne mi ngi ñëw, te Yàlla itam may nu mujj gu rafet. Mu ne loolu yéen ñëpp ko daan daw. Waaw, dalika ma kunta minhu taxiid. Mu jugee foofu mu dem ci bu walee buftu bi. Mu jugee foofu mu wax doomu aadama bu dekkee. Bu jugee foofu mu wax ñi àndoon ak moom, Yàlla santoon leen ñuy jëf di bind li muy wax. Ñooñu kenn ca ñoom day ñëw ba ci Yàlla mu ne ko haada maa ladayya atid. Borom bi itam xamal nu ne lépp lu ngeen wax boole naa leen ñu koy bind. Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Noonu ci biir saar wi bokk na ci li mu waxtaane kàttanam, nan la ko waxee, mooy asamaan suuf bi ma ko bindee ba noppi sonnuma. Noonu muñ loo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, miis loo ko ci liñ koy wax guddeeg bëccëg, te muy loo xam lu naqari ci xol la. Fasbir ala ma yaquluun. Sant ko itam muy sàbbaal boroomam, ànd ak di ko sant, di julli julli fajar laata jant bi di fenk, takkusaan laata jant bi di so. Noonu adbaara sujud buñ jullee ba noppi itam sàbbaal yi nga xam ne moo lay def rek moo gën a xam daal ne moom ab jaam la bu war a jaamu boroomam. Addina waru koo fabbi addina waru koo yóbbaale. Waaye ci biir mujjug saar wi itam suñu borom Yàlla leeral ci nag, bu pis penc ci demee bay taxaw nag, nga xam suuf si day def tàcc, yawma tashaqqaqu al ardu anhum siraa. Borom bi nee na bu boobaa dajale ñëpp ñoo xam ne ñi nga woon ci biir suuf si, néew yewoon Siin ak yewoon Japon, yewoon Amérique du Nord ak yewoon Sénégal ak yewoon fépp. Dalika xashrun alayna yasir, dajale ñëpp fi barab, loolu lu ma yomb la. Ba demee ci suuratu Shu'ara dane wa huwa ala jam'ihim ida yashaa'u qadir, dajale ñëpp saa yu ko soobee ku ko man la. Ba demee Luqmaan mu ne bind kenn ak bind ñëpp, dekkil kenn ak dekkil ñëpp ñoo yam fi man. Maa xalqukum wala baathukum illa ka nafsin waxida. Kon man nga ne loolu ma tudd bokk na ci li saar wi waxtaane di ko fàttalee lu bare bari. Ba day mel ne sa alxuraan moom dadul may nit fu mu yàkke ak nàkkam, maanaam di la may looy dem di toppe seytaane, ndax xaaral ma dem topp ko da ñëwaat. Booy dem rek da nga gis laaya ju la kar ci yoon wi. Waaw, maanaam fu foo yekke sax nak la la dun may, waaye nag na fekk booba nga jël ko def ko mu nekk sa delluwaay. Loo nekk rek ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem dana am lu ñëw fàttali. Boo gisee ñi nga xam ne ñoom moo ko doon alxuraan ci jamono sallallahu alayhi wasallam, xare yépp ñoo ci daan daanu.
Xare yëpp, ndax xam nga mokkal alxuraanul karim mu nekk sa biir sa dënn bi, da nga ko doon mën a booleeg ñàkk jom. Ndax ki nga xam ne tey ji misaal day daw, fekk noon bi lay daw, yàlla bu mokkal yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zaxfa fala tuwalluhumul adbar, muy daw fekk loola ci bopp bi. Wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan li qitalin aw mutaxayizan ila fi'a faqad baa. Nooy dawaalee loolu? Faaw nga am jom. Ki daw di dem mooy ki nga xam ne bopp bi dara néew ci. Bu fekkoon dañoo wax ne bu ñu amee 5 simili léegi dana am ku ñëw séddale ñi fi toog ñëpp, kenn kon dana la jox 50 millions. Koo gis muy waaj di dem rek xamal ne loolu yëgu ko, loolu yëgu ko. Waaye ki nga xam ne moom yëg na loolu, waxuma la dem, waaye moom nu mu gën a mën a tooge rek, téléphone sax boo moytum fay ko ngir bañ kenn ku jokkoo ak moom ci ko jox benn xibaar buy tax mu jug. Kon nit ki li nekk ci bopp bi mu di ko xam, loolu dafa bokkut ak koo xam ne bopp bi dara da cee newut. Xoolal ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga gis koo xam ne si day doxe këram ba ci jàkka ji. Amoon na saxaabi boo xam ne si sàpp si njëkk du ko raw mukk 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 mukk, ba saxaabi yi mujjoon koo ñeewante naan ko waaw mënoo woon a wut am mbaam. Mu ne yéen xanaa xamu leen ne sama kër ni mu soree nii, yéen ci yéen la sori, waaye man su ma soñoon day gën a sori. Ndax la tax lu tax mu ne ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne jéego boo jéego booy dem day yëkkati daraja, beneen bi day sippi bàkkaar. Loolu man mooy tax yoon wi dafay gàtt ci man. Xoola kii dem fu sori te yëg na ne jéego bu mu seqi daraja ma nga yëkkati ko, beneen jéego bi ñu ngi sippi daraja, xam loolu gëm-gëm boobu la yor. Kooku ndax dana gaaw a sonn? Du gaaw a sonn. Ki nga xam ne si tey masalan ci am po la jëm, damay ba ñu tudd ci po yi ñu xam ci réew mi rek, maanaam ki koy tàggat ngir bu demee ca po ma man faa am ndam, da koy def loo yoo xam ne si da ngay yëg ne lii lu méttee métti la, waaye li tax moom muy woyof ci moom mooy dafa jàpp ne lii bu ci noppee dana nekk en forme ci anam goo xam ne si bu demee fële dana fa mën a am ndam. Loolu moo tax ñuy taxaw guddi gi di naafila bu mu la jaaxal, dafa am lu ñuy séentu àllaaxira. Ñi nga xam ne jël seen alal ju dul jeex di ko joxe bu mu la jaaxal, ñi def lu baax, ñi baale, ñi jéggale, ñi ihsaan, ñooñu ñëpp buñ la jaaxal, ndax dafa am lu nekk seen bopp bi ba noppi. Moo tax alxuraan yàlla da ko defe noo xam ne bu ñu sañoon noonu lañ ko mën a waxee, jullit bu nekk rek day nekk ci bopp bi nga yor ca dara daal lu bon bon. Gis saar yu mujj yi ni ñu ko def nga xam ne guddul lool. Maa ngi fàtte sax naan la saar yi ci almufassal moo ci jiitu. Am na ñuy wax alxujuraat, waaye li gën a wér mooy ci mufassal yi moom moo ci jiitu ci mufassal yi. Kon daal ci gàttal, ci tënk, loolu lañ mën a wax ci lu jëm ci mawduwaat yooyu, muy woppa yi ñëw ci biir saar wi.
Macha allah taala, muy lu am solo, wëpp yi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala leeral ci saar. Maam li dong ab bind la woon, li dong mat na ab bind. Kon mbokk yi, taxawal leen foofu incha allahu taala ba jotaay bi di ñëw. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee te jàpp ko.